أنت الذي أعطي تقل والنبوة وآدم بين الماء والطين ينجلي. لكل من الأخيار فضل ورتبة وما تم عبد الله عبد لدى الولي. لكل من السادات تجاه وحرمة، ولكن جاء المصطفى البر يحتمي. لئن جاء بالآيات رسل تقدموا فنالوا بك الآيات من ذي تفضل. لذي العرش قد أسلمت كل بجاهكم وسعي إلى جنابه خير مرسلين. لكم رمت من ربي سلامي سرمدا مع الآل والأصحاب يا خير المرسلين. لرب الذي هذا البلاد بداية شكوري بعد الحمد دون تسلسل. قد انصرفت حاجي إلى باب الرقيب، وإني له عبد ولي جاد بالعتق. رجوت وإني سوري على الفقير. غلام ذوي العدوان لذي لخيرنا أبدالهم والله لي مسكن يبقي. خدمت ذكور الله بزور المطيبا أخادم خير الخلق بالخلق والخلق. علمت بتقديم علي يا رسولنا وحسن الولايا زل الحق بالحق. على انزل آيات لك الله قد نفى لخير سوى من خالهم لي من الخطيب. خايف بها إلى وهي جنة بها زان الباقي وعلى بها أمي. قراءتها كنزي وجاهي وعزتي ونلت بها كوني لدى الله ساسني. عرفت بها من مرسل كان لي بها وأتيت بالسوء بالفعل والنقي. علمت بها عينا ولي نفس طيبا وصلت بها لله ذي الفضل والرقي. عدا الله حاجاتي لمن جاءنا بها فإني بها عبد خديم علمت يقينا أن ذا العرش قادر على كل شيء ولدار مسموم عليه اتكالي بالنبي ذات رسول عليه سلام الله نعم المصطفى. عليك من المولى تعالى سلامه بإذنك يا من في الخلائق يسمع. عناي بإذن الله لأني وهوته كما قال لي ما كنت أرجو وأطمع. عليك سلام من هداني وسالني بكونك خلقا جملة الخر يبرو. ويتسبيع الملك يا غالب بك الله لقال الذي دار يدعو. علومي وإرفاني بك الله قال إلي فأنت المنتهى وسميته.
Nee na am ngeen jaajëf tey, am ngeen ko ëllëg ci liggéey bii nga xam ne tey moom lañ ko woon. Nee na sant na leen bu baax, gërëm na leen bu baax. Nee na ñun ñëpp nan maase ci jaamu suñ borom, topp ndigal suñ borom yi, te fas yéenee déglu ndigal.
Indi Jaw waaw.
Kon nee na kenn ku ci ne nga xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo fi ne, moo fi sax fii tey ak ëllëg. Ñun ñëpp nañ ci maase. Kër gi kenn ku ci ne pësteef bi gis na ko, yéene ji gis na ko, doxin wi gis na ko. Waaye nag nee na doxin woowee da koo mag moom mii. Kon bu ñëwee fas yéene ànd ak yéen ci doxin woowee, nee na ngeen ñaanal ko Yàlla suñu borom gën koo jëme kanam, doxin wi gën a jëm kanam, kër gi gën a jëm kanam, taalibe yi gën a am pësteef, gën a am koom-koom, gën a am dëggu ci sa doo ndànk du tee àgg fa nga jëm. Nee na loolu moom mooy ndigal li. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Nee na nan dem toog dégluwaat ndigal. Saa buñ ko déggee rek, nii ñu ko defee rek nañ ko defaat ëllëg. Kon sëriñ bi sant nañ ñëpp, mi ngi sant rakkam yii nga xam ne Liggéey bi ñu teew ci kanamam ñoom ñëpp.
xam si dara. Non, vidéo naaw yàgg.
Kenn ku ne di jëwriñ ci moom. Ñu toog ñu doxe ko nañ ko war a doxe, jaar fañ war a jaar. Mais sant na leen, gërëm na leen. Yal na Yàlla yokk seen pasteef, yokk seen wér, yokk seen kàttan ci kàttan Yàlla leen defe ak dara Cheikh Mansour Diaw. Sëriñ bi nee na ñëpp taalal ñu leen ñaan.
سؤال رسول الله إلى قادر المنى وقد كان عني كل سوء يسسس سبيل وبالعلاء إلي مهندس بكوني خديم الموت.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen waa kër Cheikh Mansour Diaw, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di am mbégte lool ci jataay yi ak positif bi nga xam ne waxtu wu ne ñu ngi koy wane ci ndigal Serigne Cheikh Diaw Mansour. Nee na mi ngi sant mboolem taalibe yi, bàyyiwul kenn, ak wëllëre yi ak soppe yi, bàyyiwul kenn, ci ndigal li nga xam ne jotoon na ko Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed ca semaine bi passé. Boobu ba léegi it mboolem fu taalibe nekk ñu ngi koy waajal comme ni nga ko joxe woon ndigal, ci ndigal jawrin yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, ci rakkam yi ak mboolem jëwrin yi ak magi taalibe yi ak mboolem soppe yeeg wëllëre yi. Kenn ku ci nekk foo nekk ci biir Sénégal ak bitim réew def nga liggéey bi yitte.
Ajjuma ji nga xam ne waxoon nañ mooy départ bi it, wax dëgg Yàlla, mbokki taalibe yi respecté nañ ndigalu sëriñ bi ba defee nañ ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee. Ba ajjuma ñëw nañ defar dal bi lu ko jiitu, waaye bi ñu ñëwee ajjuma it, laata takkusaan di jot, tàmbali woon nañ gont ngont mu am solo ba góob lu bëree bëri. Tey ci samedi bi it, bi ñu teelee xëy 7 heures du matin, wax dëgg Yàlla, laata 9 heures ngóob mi yegg na. Nga xam ne daanaka 9 heures, 9 heures et demi ci lañ commencé di lippi. Ba ñuy lippi it, laata 11 heures ba midi jot, lépp mboolem luy dugub dajale nañ ko ci benn barab, def ko ca jaag ba, ba sëriñ bi yeewee. Kon sëriñ bi wax na ne doo mi ngi dollee amaan mbégte ci mboolem taalibe yi, di leen sant bu baax te di leen gërëm, di rafetlu taxawaay, waaye di ñaan sunu borom ñu jekku ndigal, am wér, yokk, am fan wu gudd lool. Mboolem lu sëriñ bi woote, Yàlla suñ borom man la am may ñu kattan guñ mën a wuysee, bu laajee ñu am am buñ mën a joxe, boole ko xel mu mën a organiser. Nee na mi ngi koy ñaanal mboolem njabootuk Cheikh Mansour Diaw gi yëpp, bàyyiwul kenn. Nee na nag nii rek la, mooy ndigal moom fu ñu ko déggee, mboolem luñ jàppoon nañ ko bàyyi wuy si. Bu ndigal li jeexee, sëriñ bi ñaanal ñu, ñu delluwaat ci yitte yi, ndax lii rek mooy li nga xamante ni ne moo ñuy jariñ tey ak ëllëg. Comme ni ko sëriñ Cheikh Diaw Mansour di waxee nag, mooy ndigal moom kenn du ci nekk ñu di la yërëm. Waxtu woo ci taxawee rek fas yéene sëriñ bi am ak bëggam, xamal ne yow ci sa bopp sa bëgg moom ala kulli alin da nga koy am. Loola nag nee na mi ngi koy soññ mboolem mbokki taalibe yi, ñi nga xamante ni ne ñooy wuyoo Jaw ak wëllëre yi, xarit yi nga xam ne xam nañ ne kër gi waxtu wu sëriñ bi wootee, kenn ku ci nekk yitte ja ngay am ak bëgg-bëgg ba ngay am mooy nga jiitu man gën a ëpp pasteef. Te loolu gis nañ ko ci wax dëgg Yàlla jëwrin yi. Di sant jëwrini fédération bi, sëriñ Maam Gor Diaw, ci taxawaay bi ak mbooleem jëwrini daayira yi topp ci ginnaawam, section Touba. Waaye di sant it daayira Dar Rahman Diaw bi nga xamante ni ñoom itam wax dëgg Yàlla seen taxawaay ci liggéey bi, nga xam ne waxtu wu sëriñ bi joxee ndigal, ñoom la ñuy jox ndigal ñu ñëw ànd ak Baye Bass Diaw, sëriñ Baara, ngir defaraat dal bi, yeesalaat ko. Mu mel ne ren fi ñu dal doon na fi nga xam ne neex naa xam, waaye liggéey bi fi la gën a sakkane, fi la dugub ji ëppee. Nga xam ne daanaka mën nañ ne liñ fi góob moom daanaka borom wër ci tool bi ñi ko góob du bëri, donte ñëpp a liggéey. Loolu it pësteef la, taxawaay la. Loolu it sëriñ bi am na ci mbégte lool, ndax loolu la bëgg. Buñ dikkee am fay day liggéey, buñ liggéey pare am fulay delluwaat ci jàmm ak salaam, kenn bañ a am benn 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 jafe-jafe. Loolu lay ñaanal ñëpp. Nee na it ndigal moom waxtu woo koy xaar bu yegsee ñu jox la ko, waxtu woo koy jëfewaat bu yeggee, nee na buñ la ñaanalaatee li feeg ñu lay joxaat ndigal la ngay bëgg da nga koy am, ndax yaa ngi waat ci ndigal li ko sëriñ bi bëggee. Loolu it nee na mi ngi ci bàyyiloo xel ñëpp, ndax ñu moytu di seetaan jaayante yi nga xam ne ñi ngi koy def ci liggéey yi, di ko soññee. Muy xam ngeen ne biñ fiy ñëw doon nañ laaj lu waay am, ñi joxe nañ saakuy ceeb, ñi joxe nañ saakuy suukar, ñi joxe nañ xaalis, te kenn ku ci nekk la nga joxe mooy ngir bëgg sëriñ bi am ndam ci liñ koy liggéeyloo. Ndax fii kat barabu wutukaay la, barabu yaakaar la, barabu barke la boo xamante ni lu waay def boo ci ñaanee suñ borom mën na la caa fekk. Kon mboolem ñi nga xam ne soññoon nañ leen, ñu defoon seen i jaayante, joxe woon seen alal, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan sunu borom mu doon seen asakay alal, ñaan sunu borom wéral yaram yi, yokk fan yi, yokk xéewal yi, yokk daraja yi, yokk kattan yi, te may ñu li ñu yéene ci sëriñ bi lépp ñu defe ko nañ ko bëggee. Ñoo ngi sant communication fédération, communication Kër Baye Serigne Diaw Mansour ci seen taxawaay ñoom itam, ci njiital Serigne Ndiaga Diaw. Mboolem liggéey bi luñ ci war a def rek, wax dëgg Yàlla, ci ab yëgle ba mboolem fu taalibe nekk man koo ànd ak ñun, def nañ ko. Waaye di sant Mouwahiboou TV ci Serigne Mbaye Diaw mi nga xam ne mooy directeur bi, ñoom itam ci taxawaayam ak pësteefam, nga xam te moom yëmut ci dalub Kër Baye Serigne Diaw Mansour, dafa boole mboolem mbokki taalibe yëpp seen taxawaay. Li nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee mooy fu dal nekk mu jël ko, partagé ko ba ñëpp yëg liggéey bi, am ci gën a am pas-pas. Loolu mooy li nga xamante ni ne moom ma nga ca. Yàlla na ko suñ borom kattanal ba mu am télé, am mbooleem li nga xamante ni noonu la ko bëggee, yéene ko noonu, suñ borom defale ko ko noonu. Borom pësteef la, borom pas-pas la, ndax lii muy def di ko partagé fayuñu ko ci benn dërëm, ak jaayamteen la. Kon yàlla na ko Yàlla yokk. Kon ci ki sant mboolem wëllëree xarit yi, waaye it di soññ suñu bopp rek, di soññ ñëpp, di xam ne Serigne Cheikh Diaw Mansour li mu bëgg mooy ñun ñëpp ñu am ndam ci mboolem la ñuy dugg. Am ndam ci mboolem li ñuy dugg nag mooy jiital sëriñ bi, tàmbale ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi. Bu sëriñ bi wootee ñu wuy ji, bu laajee ñu joxe, bu soxlaa ñu defal ko. Lii rek la sëriñ bi bëgg ci noonu. Buñ ko defee sun borom liñ bëgg lépp danañu ko defal. Noo ngi sant mboolem magi taaliba yëpp, di am mbégte ci ñoom ci njiital Baye Bassirou Diaw mi nga xam ne moom itam waxtu wu ñu sëriñ bi wootee ak laxasaayam lay takk, ànd ak ñun ci liggéey bi, nekk sunu kanam. Mboolem matériel yi ñu fi dajale mu denc ko, lu waay bëgg mu jox la ko, Loolu it tawfeex la, pësteef la, moo yor garab yi muy fajee ñi nga xamante ni Yàlla dafa ñëw, Yàlla dafa dogal ñëw fi malaat, mu di leen ko jox. Waaye sëñ Abdou Koumba Diop mi nga xamante ni ne ba sëriñ bi joxee ndigal la, ànd naak ñun ci commission yi di wër di laaj xéewal yi nga xam ne moom lañ wala xéewaloo ci dal bi, moom itam noo ngi koy sant bu baax a baax. Waaye di beral ak cant sëriñ Mbacke Diop mi nga xamante ni ne ndaw la, waaye dafa jël léppam jox ko sëriñ bi comme ni ko ay waajuram defee woon. Moom moo yor budget bi, waaye ànd ak ñun ci dajale li ñu fi indi, di ko taxaw taxawaay bu am solo. Waaye di sant mboolem da jëwriñu daayira yëpp seen taxawaay. Mu mel na kon la ma daan wax rek, ñun ñooy taalibey sëriñ bi. Bu sëriñ bi wootee ñoo koy wuy ji, waaye bu sëriñ bi laajee ñooy dajale suñu alal jox ko ko. Kon ñun bu ñu yokkat, bu ñu taxaw, kon noo ngi soññ suñu bopp, di soññ ñëpp, di ñaan suñu borom defal ñu ay xéewal yoo xam ne waxtu wuñ bëggee liggéeyal sëriñ bi dañ koy liggéeyal nañ ko bëgg a liggéeyalee ci suñu kattan ak suñu xalaat ak suñu man. Di sant mbooleem fu daayira jógee nag, bàyyiwuñu kenn. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzubillahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ko Ndiaga waxee rek, liggéey bi niñ ko waajale woon depuis ñi jub si ko depuis une semaine ba nga ni ñu di ko waajal ba fi ñu toll nii ñi wax ak yéen, xam ne ñu ngi si cëppaandaw li pare. Wax dëgg Yàlla, lépp dafa tegu si yoon yëwén si wàllu addiya yi nga xam si moom dañ doon laaj nit ñi ak wàllu berne yeeg yëpp lu ci ne nit ñi jàpp nañ ci passé bi ba fi ñu toll nii am nañ yaakaar ne daal mboolem li nga xam ne moom la nit ñi joxe woon moom dina mën a yor tool yi ba ñuy dem sa mën naa am benn bor mën nañu si bañ a fekk. Kon ñooñu tamit wax dëgg Yàlla ñu ngi leen jaajëfal, ndax ñun ñi ko dégg ñëpp kenn ku ne dugal nga si saw ñaq ba wax dëgg Yàlla tool yi tamit def naa ne ku ne xam na ne ren am na soppiku. Yaakaar naa togg yi tamit wuute naa comme nam daaw mel, te lépp aw na yoon, sa nit ñi ñëpp kontaan nañ, sa loolu rek lañ bëgg, ndax dañoo bëgg suñu sañoon saa buñ laajee nit ñi rek lépp nit ñi jox rek dañ koy defaat ci liggéey bi li ko tax a jóg, ba ñi nga xam si ni ñoo ne ci tool yi liggéey duñ ci am lenn benn méttitet wala benn ñàqare boo xam si ni day am day indi ay xel ñaar, ndax loolu rek mooy ab liggéey.
Mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax dëgg Yàlla, si Njaga di rafetlu bu baax a baax liggéey bi, taxawaay bi nga xam ne xëy na am nañ ko ci ba fi ñu toll nii. Yaakaar naa ne ba sëñ bi joxee ndigal sëñ Maam Góor mi nga xam ne moom mooy kilifa fédération bi, boobu lañ jox ñun ñii ndigal nga xam ne ñoo jiite section bu Daaru Rahman bi, jox ñu ndigal ñu war koo taxaw. Xëy na ca booba rek lañ daal di convoqué ab réunion d'urgence sax mën nañ ko waxee noonu, nga xam ne lépp li nga xam ne lu ñu programme woon ci liggéey bi, def naa ne foofu moom lañ ko waxtaanee. Xëy na pour ñu dellusiwaat ci dina xaw a gudd lool, waaye lépp li nga xam ne daal moom lañ doxale tey ba agsi fii, waxtaanee nañ ko foofu. Te xëy na loolu moom moo ñu permettre tey ñu agsi fii, te Yàlla suturaal ñu. Yaakaar naa ne népp li nga xam ne loolu lañ ko bëggee woon amee nañ ko noonu. Kon nag loolu moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax a baax ñëpp ñi nga xam ne xëy na laajoon nañ leen seen ay xalaat wala seen doole, comme ni ko sëñ Mbacke waxee léegi. Yaakaar naa alhamdulilah partagé nañ ci léegi. Xëy na man ak sëñ Mbacke ñu ngi am yaakaar bu baax a baax ne lépp li nga xam ne mbooloo mi joxe nañ ko dana mën a satisfaire li nga xam ne loolu lañ fi jëfandikoo mu jëm ci xëy na wàllu gasoil geek ak xéwal yi nga xam ne moom la fi nit ñi doon xéwaloo yëpp. Kon xëy na dañuy dellu di santaat rek kilifa gi nga xam ne moom moo tegoon loxo liggéey bi ci suñ loxo, mu santalaat ñu mbooloo mi ñëpp ñëpp ñëpp, góor ak jigéen, kenn ku nekk lépp li nga ci jàppee rek gis nañ ko bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla suñ borom mu kattanal ñu ba saa bu dellu si waatee tamit ñu gën koo mane na nga xam ne noonu la gën a yaatoo, te lépp lu ñu ci def tamit suñ borom ful ko ba mu bari lool, mu làqal ñu ko fi yàqagul barke Sëñ Tuubaa. Lépp li nga xam ne xëy na luñ ci def la moom dafay aju xëy na ci préparation bi rek, ndax liggéey moom lépp lépp mu ngi aju ci nañ koy waajale rek. Xëy na loolu ngay wax yëpp nga xam ne dispositif yi nga xam ne jëloon nañ ko lépp ci préparation réunion boobu ma doon wax noonu, foofu lañ ko defee. Boole na xëy na jàpp ndalu mboolem ñi nga xam ne dañu aju ci kër gi, rawatina nag ñi nga xam ne ñoo jiite liggéey muy waa fédération. Defe naa ne loolu moom day gën a am solo. Te liggéey moom xëy na nit moom nekkul koo xam ne ku parfait la. Lépp loo mën def faaw dana am yi nga xam ne dina am ay manqué manqué yoo xam ne yu des la, waaye yooyu yëpp xëy na dinañ ci tenir compte, dinañu permettre xëy na buñ ci dellu siwaatee ëllëg déwén incha Allah rabbi mu gën a mucc incha Allah. Xam naa ne ñu ngi santaat bu baax a baax daal ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, surtout soxna yi nga xam ne vraiment ñoom barki démb mën naa ne ba léegi ñu ngi ci waañ wi, fi lañ fanaan, mu metti lool te teewut dawuñu kiiwuñu. Loolu wax dëgg Yàlla ñoo leen sant bu baax a baax, di leen jaajëfal. Defe naa sëñ Ndiaga loolu laa amoon vraiment pour wax ko ci fi ñu toll nii incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.